Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku chrétien yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Baye Pape Niang amaat mbégte ak xol bu sedd lool, ànd ak assistance sociale bu AATGW social, ànd ak waa Greensboro, North Carolina, ànd ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ba muy mën di woyof. Xam naa ni ku xool vidéo bi, sa xel dina xam ni ba tey tabaski gaa ngi gën a jege, waaye néew ji doole yaa ngi gën a jaaxle. Te xam ngeen tabaski li mu àndal mooy borom kër gu nekk war na ci yow nga jënd am xarum tabaski, daa di def li la Yàlla digal, mooy daa di rendi ngir maanaam maqaamay sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Te tey AATGW social, Baye Pape Niang jiite ko, ànd ceeg ay bonne volonté yu baax. Bi nga xamante ni sunu borom atte na, ma def fi ay vidéo ngir maanaam ñi nga xamante ni am nañ ay xaru tabaski te mën a tabaski ba tabaski tabaskiwaat, ma sàkku ci ñoom ñu jaayanteeg Yàlla, jël seen xar yooyu noonu teg ko ci sama loxo, ma dem wëral leen jaami Yàlla yi nga xamante ni ku leen joxul ñu añ du ñu añ, te ku leen joxul xarum tabaski du ñu tabaski, ñu nekk ci ay tolof tolof ak i tumuranke yu metti te doy waar. Fii may wax ak yéen tey, ñu ngi fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Tey boo leen xoolee fii rek nga xam ni lii lépp daral bi yëpp ay xar la, waaye xar ak xaalis, xar munu fee jógee te xaalis taxawul. Kon su fekkente ne loolu mi ngi am, ñun ñi nga xamante ni ci social la ñuy dox, tey ñu ñëw fii ngir ut ay xar ngir jënd ko ci xaalisu jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Tey jii rek am na benn xar boo xamante ni Baye Pathé mi ngi leen koy won noonu, war nañ ko yóbbu Thiès. Thiès lañ koy yóbbu ci koo xamante ni xamuñu sax, ñu nit xamuñu ko, waaye muy dund tumuranke yu doy waar. Waaye xar mi nag jóge ci benn jaamub Yàlla boo xamante ni X rek lañ koy woowee, ndax moom ci boppam bëggul ku ko tudd, bëggul ku ko xam. Ba bi nga xamante ne mi ngi may jébbal xar mi sax, dénk na ma kàddu ni ma anonymat rek, ni ma: "Sëñ Pape, te Yàlla rek tax, bul ma tudd, bul ma wone, lii ma def dama koo def te jëmmi Yàlla tax." Yëkkati xar moomu nga xamante ni li muy jar mat na 20,000. Noonu mu ñu ko joxee la ñu ko indee, sang nañ ko ba mu set, fas yéene taaral jëmmam ji. Lu mu guddi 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 tey danañ fanaani Thiès ngir jébbal ko borom mi nga xamante ni moo ko moom. Waaye bu ñu eggee Thiès ba def mission boobu ba pare, daañu wéyale dem fi nga xamante ni moom moo di croisement Ngoundiane, ndax xam ngeen ni Dakar xar yi dafa cher. Loolee tax ñu fas yéene utali croisement Ngoundiane, yóbbu fa lu tolloog 700 et quelques mille ngir jënd ko ay xar ba mu jeex tàkk. Te fas nañ yéene comme niñ ko tàmbalee ñu eggalee ko noonu. Képp ku ñu jox xar danañ ci teg 10,000, te it wax la ni la bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñu ngi àndandoo ak Baye Pathé Souma ci caméra bi, ñu ngi àndandoo ak Soxna Gagne Siri Mbaw mi nga xamante ni membre la ci association Taxawu ñu wéradi, ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Sëwru Fall, ànd ak Serigne Fallou Diouf, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Samba Camara. Jamono bii may wax ak yéen ma nga fële ca diwaanu Casamance. Xam naa ni ma nga toog, waaye xelam yëpp mi ngi ci liggéey bi Yàlla bi nga xamante ni bàyyi na ko fii, ànd ak Baye Wuri Ba, ànd ak Soxna Adama Sène, di wax ni daal ñëw leen ñu ànd jaamu Yàlla. Liggéey bile liggéeyu tey la, waaye fayuk ëllëg yomal xiyaamatul akbaru la. Lu ñu daw daw daw, bàmmeel rek la ñu jublu. Nañu fexe ba li topp sunu ginnaaw muy dee, bu ñuy dab nañu fekk ci ngërmande Yàlla. Baye Pape Niang àndandoo ak yéen fii tey ci diwaanu Grand Médine, ànd ak Baye Matar Faye, ànd ak ñoom Ilimane Fofana, ngir rek gën a ñoŋal dundinu doomu aadama yi. Ni ma leen ko waxee woon mooy xar yi bu ma kenn woo, ndax ku ma woo bokkoo ci. Xar yi ñun ñoo koy jënd, jaami Yàlla yi di ñu ko jox, waaye ñun xamuñu ñi ko moom, ñoom it xamuñu ni ñoo ko moom. Ku ñu Yàlla boolee rek ñu wàcc ci sa kër, jébbal la ko te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Saa yëkkun, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi nga xamante ni def nañ ay jéego yu sori, jóge Dakar ñëw Thiès, fii ci diwaanu Madina Fall. Ki nga xamante ni moo sabab sunu teewaay fii, soxna la soo xamante ni moom xamuñu, ñun ñi tamit xamuñu ko. Tey lañ koy soog a gis, amaana moom mës nañoo gis peut-être, waaye li muy dund nañ àgg ci biir xool surprise bi nu muy demee. Nañ leen dem ci biir. Su ma la wooyee rek. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Kan mooy Marie Fall? Waaw. Salaamaaleykum grand, na def? Ana soxna Marie Fall? Daa dem marché, daa sori. Yaa booy, ñu ngi siyaar lépp tawfeex. Am na téléphone? Yorul téléphone. Bay paate, ñu xaar tuuti ki nga xamante ni moo sabab suñu teewaay fii. Ay kaddu rek lañ ko bëgg a laaj nag, du dara, ay kaddu rek lañ ko bëgg a laaj. Jaa ngeen jëf, sang bu tedd bi, ñu ngi leen di siyaar lépp tawfeex. Jaa ngeen jëf waay. Yow noo tudd?
Man Marie Fall laa tudd.
Marie Fall, fii nga nekk mooy fan?
Fii sama kër njëkke la.
Yegsil, yegsil, yegsil. Nee na fii mu nekk kër njëkkeem la. Kon nañu xool kër njëkke gi nu mu demee. Yow ñëwal nii rek Marie Fall, ma laaj la ñaari kàddu. Toogal nii. Waaw, ak saa yëkkoon ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom atte na ñu ñëw ci kër gi nga xamante ni yaakaar naa soxna si mi ngi tudd Marie Fall. Soxna Marie Fall, xam nga ma?
Déedéet.
Mës nga maa gis?
Déedéet.
Xam nga lan moo sabab sama tànk fii ci kër gi?
Sawa sa tànk, waaw.
Lan moo ko sabab?
Dañoo waxoon benn genre ndimbal bu ñu doon dimbale.
Kan?
Kër wala ku sa doom am problème wala nga ñàkk daal.
Ak saa yëkkun mu mel ni la nga xamante ni wax na ko nekk na lu am solo, parce que xam ngeen ni Pape Niang ànd ak assistance sociale bu AATGW social ci lu mel noonu rek la ñuy dox. Waaye xam naa yoon wi ñu fi ñëw bokkul ak weneen yoon wi ñu fi war a ñëw. Yoon wi ñu fi ñëw, li ñu tax a ñëw lenn kese la. Sunu yaay, bëgg nañoo xam tey yan jafe-jafe ngay dund ci biir kër gi ak njaboot gi nga xamante ni tey gis nañ ku baax kii moom amee na choc, xam naa ne mënatul a dem, mënatul a dikk, mu nekk lu metti. Nan nga koy dundee?
Ni ma koy dundee, ah, dolli sant Yàlla rek. Comme Yàlla moo ma ko teg rek, damay dolli sant ko. Waaw, moom sama taaw la, yaakaar naa ko it da doon jàng. Ñuy jàng, mu gis situation yi ma nekk, mu bàyyi njàng mi, day dem liggéey. Ba muy dem liggéey, sunu borom bi moo dogal lii am ci moom. Waaye maa ngi dolli sant Yàlla ak Yonent bi bu baax a baax.
Bëgg naa xam xale yi ndax seen papa mu ngi fi.
Seen papa mi ngi fi, chauffeur la, day kii, day siiru rek.
Mais day taqale rek, mais Yàlla na ko sunu borom jox lu dëgër loo xamante ne jàpp na ko. Sunu yaay, bëgg nañoo xam nan ngay waajalee tabaski gi, njaboot gi wër la tey ji ñu gis la nga xëy dem di daani sa doole ngir suturaal sa njaboot gi. Tey nan ngay waajalee bis bu màgg bi ñu jëm muy tabaski?
Ah, sant Yàlla rek, ku ci amul yére daa di dolli sant rek, daa di muñ rek, te xam ni sunu borom bi moo dogal lii. Waaw, bu ñu amul xar daa di toog fii seen kër bàjjen rek, daa di mën a xewlu fii rek.
Kon fii seen kër bàjjen?
Fii seen kër bàjjen lan. Sama kër dafa aw ma courant, aw ma ndox. Fi ma dëkk benn néeg laa fa am. Looloo tax ma ñëw fii kër bàjjenam. Kon dañ ma ne bët bi amul, munul kii ci tàngaay, moo tax ma indi ko fii kër bàjjenam. Bàjjenam it taxul mu tane ñu, moom it day xëy dem di taqale di jox njaboot gi, ndax doomam bu góor bi kii di Maguette Ndiaye moom mii nii it dafa defoon soog te moo ko doon jàppale, te mii it mu ngi nii daa toog.
Kon daal li ma bëgg a xam dafa mel ni daal kër gi nga xamante ne fi nga nekk nii dëkkuloo fi, te kër gi nga dëkk yow ak sa njaboot gi yëpp yéen a bokk benn néeg bu ngeen fanaan.
Waaw, ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan.
Sunu yaay, ñi nga xamante ni jamono bii ñoo lay seetaan te bëgg laa jàppale, dimbali la ci njaboot gi, dimbali la ci dëkkuwaay, te bëgg laa jàppale te Yàlla tax, tey bu fekkonte ni ñu ngi lay woo tey, am nga Wave?
Aw ma Wave de.
Am nga Orange Money?
Orange Money déedéet, aw ma Orange Money.
Amoo Wave, amoo Orange Money.
Waaw.
Kon baax na, incha Allah rabbul alamin. Ginnaaw si tey su ma fi jógee na nga dem ut Wave ak Orange Money. Sa ban tur moo nekk ci sa carte d'identité?
Man aw ma carte d'identité.
Amoo carte d'identité?
Aw ma carte d'identité.
Ak saa yëkkoon kon képp koo xamante ne am na loo ko yéene rek, mën nga jaar ci man. Lantinoor laa, du ma tëye diw, xam ngeen loolu. Lépp lu ngeen ma jox ci jëmm ji, dinaa ñëw ba fii jébbal ko ko te Yàlla rek tax. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, lu metti la nag, lu tiis la, nga nekk ak say njaboot. Ndeysaan, Nga nekk ak say njaboot ci benn néeg, sa doom def accident mu metti lool, nga ñëw ci sa kër gi nga xamante ni ñoom seen bàjjen moo fi dëkk, ndax sa néeg amul ndox, amul courant. Maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo may seetaan, même bu dee ab néeg sax nañ ko ko sampal te jëmmi Yàlla tax. Xam nañ ni jamono bii jamonoy tabaski la, ñëpp ñi ngi daw di dem ci mbirum tabaski gi. Sunu yaay, bëgg nañoo xam ndax tabaski daaw rayoon nga xar.
Ah, maa ngi dolli sant de. Comme tabaski daaw samay mbokk takkale nañu ba ñu am luñ jëndee xar.
Ñaata tuut tànk nga am?
Am na 6 tuut tànk.
6 tuut tànk yi mbaa xotti nañ?
Déedéet.
Xotteeguñ?
Déedéet, xotteeguñ.
Lan moo tax xotti wuñ?
Ah, boo amee, boo yoree malaat, nan ngay xalaatee naan da ngay xottil ay xale?
Mu nekk lu metti.
Waaw, ku ci ne da nga koy diis rek, wax ko waxi àdduna rek, bu ko defee ñu mën a gëm rek.
Ndeysaan, kon dañuy xaar tuuti rek, une minute, ñu indil sunu yaay surprise te Yàlla rek tax. Yaa booy mu toog xaar ñu, ñu xool nan lay accueillir surprise boobu. Paate, ñu dem te ñëw.
Jàppal Mame Mbaye.
Yaa booy, fan lañ la koy yeewal?
Ah, na ma ko yeewal fee.
Acca, ginnaaw bi yëkkati nañ di xarum tabaski jox la ko te jëmmi Yàlla rek tax. Xam nañ ni xar kese munta mottali mbir yi, te it xale yi dañoo xotteegul. Dañuy yëkkati 10,000 teg ko ci xar mi ngir sax bu fekkente ni soble lay doon, te Yàlla rek tax, ngir nga suturaale ko njaboot gi. Bismillah, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Yaa booy, ana lan ngay wax ci jëf ji nga xamante ni moom la ñu la defal?
Jërëjëf sunu borom bi, jërëjëf sunu borom bi. Maa ngi dolli sant sunu borom bi. Maa ngi julli ci Muhammad. Maa ngi ñaanal sama waajur yi dem barsaak. Maa ngi ñaanal sama sëriñ Samba, nu ko Yàlla fay. Maa ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a àgg, yal na leen ko sunu borom bi àggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku ma jàppale ci sama doom ji laa bëgg, dama koo yaakaar ëllëg, moom rek ay yaakaar, awma dara. Su ma xëyee damay dem di xëy di takkale ji, mu jàppale sama njaboot. Fi ma nekk tiis na ma torop, moo fa duggee 16 at. Maa ngi nekk ci naqar, maa ngi nekk ci coono, façon naqar gu ne nekk naa ko ci sunu biir kër. Maa ngi fa nekk ak samay wujju peccor. Dama daan xëy dem di root, di xëy di dem di marché, di ñëw di togg sama njaboot, boole ci xëy di dem naaj bu tàng, may root ci teen bi di root, wala may dugg ci biir kër yi di wut fu ma root. Samay njaboot daan nañ dugg ci biir kër jàmbur di seetaan télé, ku fa dugg ñu dóor la, dàq la. Waaye maa ngi koy ñaan, maa ngi sant sunu borom bi, di leen dolli sant.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla dëgëral rek ba ñu àggale li nga xam ne mooy vidéo bi. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, di gërëm bu baax soxna Ndey Fatou nekk fële ca Greensboro, North Carolina, ak waa waañ bi yëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci jëf ju sell ji nga xamante ni tey jàpp nañ ci liggéey bi ba mu woyof. Di gërëm bu baax waa AATGW social ñi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey ba mu baax. Di gërëm sunu benn yaabooy boo xam ni moom moo jaayanteeg Yàlla xar mi, moo ma ko jox démb ci ngoon, ne ma nag bu ma ci tudd, bu ma ci wone, bul ma ci sax feeñal, dama ko def rek te Yàlla tax. Te bi mu jëlee xar mi di ma ko jox, daf maa wax ni ma: "Pap, defal ma ko fi Yàlla gërëm." Xam naa ni bu seetaanee vidéo bii dina xam ne defal naa ko ko fi Yàlla gërëm te Yàlla rek tax. Mu nekk loo xamante ni lu jara yaatal la. Képp koo xamante ni yaa ngi may seetaan, maa ngi sàkku ci yow, boo amee ñaari xar, jëlal benn bi jox ñu ko te Yàlla tax.
Ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm te jëmmi Yàlla tax. Yaa booy, mën naa xam ndax sa tuut tànk yi ñoom ñu ngi fii ci kër gi?
Ñu ngi fi, waa juróom yaa ngi fi. Kenn kaa ngi croisement Ngoundiane, foofu laa ko yóbbuwoon kër bàjjenam, moo topp ci ku góor ki.
Kan moo ci gën a tuuti? Gannaaw na nga def? Yow xotti nga? Du mooyu na de, nee na xotteegul. Kan moo topp si moom? Kaye Gay, kaay kaay. Nu mu tudd? Noo tudd? Kaye Gay. Yow xotti nga ci julli gi? Looy sol?
Tay baas ak zip.
Ah, yow loolu nga bëgg? Tay baas ak zip nga bëgg. Jesner nga bëgg wala ban tiisi nga bëgg?
Jesner.
Jesner. Aca, ana magam? Kan moo topp si moom? Cheikh Gueye, kaay. Sëñ Cheikh, kaay. Sëñ Cheikh, lan nga bëgg a sol ci xot ci julli gi?
Ah, du ma xotti rek.
Luñ la xottil baax na. Tey nan nga koy dundee tey waa koñ bi yëpp ñu sol ay yére yu rafet, yow amoo loo sol ci julli gi, dina la metti?
Waaw.
Dina la metti trop. Nan nga koy dundee sa yaay mi nga xamante ni guddeeg bëccëg suba ngoon mi ngi daw ngir ut lu mu leen jox? Tey soo màggee lan nga bëgg a terale sa yaay?
Jox ko xaalis bu bari.
Di liggéey jox ko xaalis bu bari. Yàlla na la Yàlla fay, Cheikh Gueye. Baye Paté, nañ ko waxee woon kër ki nga xamante ni mooy Pape Sow, noonu lañ koy defee. Tons As Mbaye wol ñu soxna Njéeme li ñu waroon a jënd gasoil ci yoon bi muy 10,000, ñu tegal ko ko ci jox ko tout tànk yi ngir ñu xotti sol ci lu rafet te jëmmi Yàlla rek tax. Bul ñu ci sant nag, bul ñu ci gërëm. Ñàkkul ni benn bis mës ngaa liggéeyal Yàlla liggéey boo xamante ni, wala nga lebal doomu jàmbur loo xamante ni defaloo ko sa doom, amaana bis boobu tey moom la la Yàlla suñu borom fayee. Di wax ni gën a la muñ, gën a la góorgóorlu, gën a la jàpp ci li nga jàpp, jàppal sa borom kër, fonkal say njaboot, tëyal say mbokk, ndax nit amul lu dul mbokkam. Te nii ma la fekkee ci sa biir kër mbokk neex na ma lool. Beneen yoon dinaa fi ñëwaat defaat beneen vidéo ñu gën a xuus dëgg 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 ci lan mooy bëgg-bëggam, ñu ànd ak moom ci kër gi nga xamante ni fa la dëkk ak ñàkk courant beeg ñàkk ndox bi. Dégg ngeen ko ci biir vidéo bi, nee na 15 at ak lu ko topp moom mi ngi koy dund souffrance bu jéggi dayo. Kon sunu yaay, ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ci lii ba mu woyof, xam nañ ne xol tooy na, ndax yaay ju nekk yaay nga. Tey képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, bir na ma ni sa xol dina laal sa njaboot. Tey ñi nga xamante ni daaw ñu ngi fekke woon tabaski gi, tey Yàlla jël leen seeni njaboot, tey ana fan lañ jëm? Te pourtant seeni waajur, seeni doom ñoom lañ yaakaaroon. Kon nañu xalaat Yàlla. Soxna Njéeme, yëkkatil 10,000 yi nga jox ko sunu yaay ngir mu xottil ci doomam yi te Yàlla rek tax. Yaa Njéeme, acca. Ndeysaan, ndeysaan. Soxna Njéeme, nan nga gisee sunu yaay muñ gu metti gi muy muñ ak coono bu metti bi nga xamante ne mi ngi koy dund, uuf njaboot, sa borom kër liggéey ba sax daanaka day taqale rek, nga doon jigéen jóg di ko jàppale, yore ku feebar, taloo sax xottil sa njaboot, amuloo xar, ñu indil ko xar, jaamoo ko Yàlla. En tant que jigéen tey, en tant que njaboot tey, lan nga yëg ci kàddu yi nga xamante ne sunu wayjur bi yëkkati na ko?
Asalaamaaleykum, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen di ziar. Soxna si moom, suñu yaay ji, li ko dal moom metti na trop, foo ko natt rek romb na fa. Waaye sant Yàlla rek, ndax Yàlla moom jeexlewul dara te li gën rek lay def. Avec association Ànd Taxaw Ñu Wéradi ak social bi, incha Allah, loo leen ci bëgg suba ba ngoon rek, ñun disponible nañ pour yéen. Waaye ñu lay gërëm di la sant nag, di ñaan ni nga muñee ni ba tollu fii, Yàlla na la Yàlla yokk may xolu muñ.
Jërëjëf. Wal ma tons As Mbaye mi nga xamante ni lépp loo xamante ni jaami Yàlla yi teg nañ ko ci sama loxo, dinaa ko teg ci loxoom mu egsi fii. Wax nañ leen tabaski la ñuy def ak malade mental yi, loolee tax ñu jënd ñeenti xar ngir sunu membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Waa Kaolack, soxna Fama Thioune nekk fa, daañ ko ci tegal 10,000. Ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Sow, moom it daañ ko jox xar tegal ko ci 10,000. Ki nga xamante ni mooy Tons As Mbaye nekk fii ci Thiès kaay, daañu ko jox xar tegal ko ci 10,000. Ki nga xamante ni moom mooy soxna Khady Ndiaye nekk fële ca diwaanu Touba, daañ ko jox xar teg ci 10,000. Mu doon ay xar yu baax, ndax tamit kuy def kuy defal sa moroom moo xamante ni li ko dal Yàllaa ko ko teg, boo koy defal da nga koy defal lu raw li ngay defal sa bopp. Kon Tons As Mbaye, nga yëg si teewlu nga kàddu yi ak li nga xamante ni mooy surprise bi en tant que membre ci association Taxawu Ñu Wéré di Thiès fii, lan ngay wax ci jëf ju tedd ji nga xamante ni ànd nga ko association bi def ko? Kay toog ni après nga tëj, sunu yaay tàll ñaanal ñu ñu mën a dem.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp quoi, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di wax ni vraiment lii geste bu noble la, parce que bu ngeen di def lu baax ba ñëw biir Thiès, ma dëkk biir Thiès, vraiment damay woo waa Thiès yëpp aussi ñuy jàppale ñi nga xamee ni par exemple Yàlla dafa def am xëy na amuñu doole, wala it ñu am ñu war leen di dimbali, te dimbali sa moroomu jullit daf di lu nga xamee ni dafa rafet ci àdduna. Te lii moom vraiment di ñaan Yàlla xale yii nga xamee ni dañoo ñëw fekk leen ci kër gi, ñu dem ba màgg ba yor seen yaay ba teeñ bi woyof ci moom, parce que man dam vraiment mënuma sax wax, parce que li tax mënuma wax moom mooy dafa xaw a yéeme daal, yéeme na trop. Waaw, te mbiru suñu borom la. Waaw, Yàlla nag moom moo yor ndimbal, Yàlla nañ ñu dimbali ñu ñëpp. Buñ ko doon defee nii, amaana kenn dootul sonn. Waaw, nañuy dimbalante, nañuy yaatalante, nañuy muñalante, ku amul na jox sa morom, te bàyyi ku xëre beeg yenn ngistal yi. Vraiment nit ñi war nañoo dem ba yeewu ci léegi te xam ni jamono moo toll foofu. Da ngay dëkk ak nit mun yor métit, nga dend ak moom te doo xam ni kii mu ngi ak métit. Waaw, di woo tous les Sénégalais ni leen nañuy nemmikonte, di demante, di demlante, di xool ku ci nekk boo añee nga xaw ndax sa morom reer na. C'est très important. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Vraiment maa ngi woo waa Thiès yëpp nag, waaw, ci liggéey bii nga xamee ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi da koy def ak mbooleem ñi nga xamee ni dañoo nekk à l'extérieur di ci jàpp. Yàlla na leen Yàlla suñu borom yokk, dolli leen ay xéewal ba bu ëllëgee ñun membre bu ci nekk di def nii. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def.
Yàlla rek moo leen ñor, waaye xaaral ma toog xaar Pape Niang. Xam naa Yàlla dina ma booleeg moom. Moom de kër gu mu dugg dana fa bàyyi xar ak xotti, bàyyi fa sax lu mu dépensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex.